De vous abonner et activer la cloche de notification.
Te ba ci biir moom mosuñ ko tabbu député, naka la def ba egg si foofee nga xamee ne député yi kese lañ fa jagleeloon? Lam doon wax lu fu mu ko teg ak lépp li nga xamee ne mooy jaar jaar. Kumba Sandiane Faye di beneen Kumba luqati na ko, seq ak moom waxtaan. Ñu teewlu ñoom ñaar li nga xamee ne seq nañ ko ci waxtaan.
Du ma def lu ma warul a def. Acte bu ma def rek, bu ma ko expliquer nit ñi, Sénégalais yi dinañ ko xam, ndax suma ngor ak suma deret moo tax.
Faux député, noonu lañ ko tuddee ci réseaux sociaux yi ba ko gendarme yi tegee loxo ci tribune bu Assemblée nationale. Wante ki mu doon dëgg-dëgg mu ngi.
Professeur Coumba Ndoffène Ndiaye, leader du parti RPJD. Mais man déjà leader de parti la bokk Yewwi Askan Wi.
Laaj bi sampoon di naka la waa ji def dugg Assemblée nationale te du député, dem ci tribune bi jël kàddu di wax. Moom day miliki di ci yëy yàbbi lu njëkk.
Ba ma demee aussi, dugguma ci hémicycle bi. Ku jàng naa, xam naa ne mënoo ñëw rek dugg ci benn structure. Ma jaar ci secrétaire général, wax ko, mu ne ma effectivement am na Koumba Ndiaye bu fi nekk, te Koumba Ndiaye bi am na ku ko jigéen la. Moom dafa seet ci téléphone portable mu gis liste, mu ne ma: "Oui, c'est vous." Ma ne ko: "Voilà, je voulais me rassurer." Bi ñu duggee aussi, dañu def appel, ñu laajte, ñu waxaat Koumba Ndiaye. Man tam mu yëkkati suma loxo ne dama bëgg wax, ñu jox ma parole, ma wax la leen man tudduma Koumba Ndiaye, Coumba Ndoffène Ndiaye laa tudd, membre Yewwi Askan. Dama ñëwoon pour leerlu ndax maa ngi ci liste yi, parce que nit ñi dañ may woo di ma wax yaa ngi ci liste yi. Présidente bi jël note. Une heure de temps après, ñu vérifier, woo ma ne ma non, nekkuloo ci liste.
Ba ko gendarme yi déglu, moom mi jàppoon ne amaana député la, yàggut dara ñu bàyyiwaat ko. Ñu xam ne erreur la, dafa ñëwoon rek pour vérifier ci lim ñu xamal.
Bi may dem, ñu ne ma dañ lay war a defal audition, mais il faut que ñu woo secrétaire général bi. Secrétaire général bi ñëw, daal di ne man kii bu mu ñëwee daf ma laaj, ma seet ci benn Koumba Ndiaye boo xam ne jigéen bu ko précédé. C'est comme parité bi dafa ne jigéen góor góor jigéen, ma yaakaar ne moom la. Et puis moom la sax, parce que interrogé naa machine bi, numéro carte d'identité mu jox ma ko. Secrétaire général bi ne leen confusion la, erreur la. Donc assemblée bi mënul poursuivre quelqu'un boo xam bi mu ñëwee dafa laajte. Donc su erreur amee, assemblée bi la, nekkul si man. Elle a déchargé l'audition, ma déchargé l'audition.
Nañu ko jàppeek nañu ko génnee ci salle ba, image yi wër réseaux sociaux yi. Wante njabootam, xaritam yeeg am du jàmm yi géré nañ lépp luñ doon mën a wax ci moom.
Ñoom xam nañ ma, xam nañ ne man du ma laal lu ma moomul. Tey ñii di coow yëpp, suñu ma xamoon fu ma jaar ak Macky Sall, du ñu coow. Tey bu ma ko fekkoon palais léegi ne ko dama bëgg a ndombo tànk, dana ko génne tey def ko. Mais dama doxul ci loolu. Donc Macky Sall suma rakk la, ñoo bokk dëkk Fatick. Su ma waaxoon léegi si palais bi, mu nekk si palais bi, dama bëgg nga def ma directeur de société wala PCA wala dara wala ministre conseiller, daf ma koy def, daf ma ko yoreel magam laa. Fi ma jaar ak moom du ma ko wax ci rek. Donc ñii di wax di pët pëti, dañu xamul ki ñuy waxal.
Wante lépp ngi jóge ci lii muy nettali.
Dama joxe suma dossier. Donc xamuñu exactement sax ñan ñoo nekkoon député ci liste yi ak ñu si nekkul woon. Am ñu ma woo ne ma yow yaa ngi ci liste bi, d'ailleurs dañoo bëggoon changer sa tur sax, mais Conseil constitutionnel d'accord. Loolu nag laa doon dem di càmbar.
Mu teg parti politique am RPJD depuis 2016, rejoindre coalition Yewwi Askan Wi juin bi wees. Moom muy jàngale marketing ak communication, naka noonee informatique ci école yu bëri ak institut supérieur, laata muy dem di taxawal institut supérieur boppam. Wax gu ñaaw gi ñuy teg ci moom Coumba Ndoffène Ndiaye bokkul ba tey ak député Coumba Ndiaye ba mu jaawale woon ñaari tur yi, foogoon ne moom la, tax mu jur coow lu bëri li. Moom Coumba Ndoffène Ndiaye di dénk li Sénégalais yi.
Dafa am effet contraire, parce que ñu bëri dañ ci jaar gën ma bëgg. May wax Sénégalais yi ne leen maa ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que démb ba léegi mënuma tëdd ndax woote yi di ma féliciter, di ma wax ne yow nitu dignité nga, nitu ngor nga. Sénégalais yi kenn mënu leen a nax.
Ñu koy gërëm bu baax a baax, Kumba Sandiane Faye, ci xamle boobee nga xam ne xamle na ko xew-xew bi fi amoon ci Assemblée nationale ak kooke ki ko waraloon di Coumba Ndoffène Ndiaye.